Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV. Donc ba léegi ñu ngi continuer ci li nga xam ne mooy daily life bi. Tey nag li ñu am mooy Ali ak xale yu góor yi, naka la ñuy mujjee, ndax ñëwoon nañ di fëgg bunt bi mu bañ leen a ubbil ci waxtu añ. Donc dañuy continuer ba léegi. Bi mooy seen fukkeelu vidéo ak benn ci li nga xam ne mooy daily life bi. Donc xale yi kon dañoo mere Ali. Ñi xool. Abdou, did you see Ali yesterday? Abdou, did you see Ali yesterday? Abdou, ndax gis nga Ali démb? Abdou, did you see Ali yesterday? Yesterday mooy démb. Modou, don't ask me that again. Modou, don't ask me that again. Modou, bul ma laajaat loolu de. Ali is not a good friend. Ali is not a good friend. Ali du xarit bu baax. What did he do? What did he do? Okay. What did he do? Lan la def moom? Lan la def moom? So what did he do? Yesterday afternoon, we went there. Yesterday afternoon, we went there. Démb ci midi demoon nañu foofu. Mooy fan? Kër ñoom Ari. Yesterday afternoon, we went there. The weather was very hot. The weather was very hot. Jaww ji tàngoon lool. The weather, weather, weather. The weather was very hot. Jaww ji tàngoon lool. Bu seddoon danga naan the weather was very cold. Cold mooy sedd, hot mooy tàng. Warm mooy loo xam ne dafa bël, tàngut seddut, warm. Unfortunately, the door was closed. Unfortunately, the door was closed. Waaye ndekete bunt bi daa tëju, mooy malheureusement rek, mooy unfortunately. We knocked, knocked, knocked. We knocked, knocked, knocked. Ñu fëgg, fëgg, fëgg. Kanaa léegi baatu knocked leer na. We knocked, knocked mooy passé bi, moo tax mu jël ed, ok. Ali did not open the door. Ali did not open the door. Bul fàtte ne action bi nag passé la de, li muy nettali. Ali ubbiwul bunt bi. And did not allow anyone to open. And did not allow anyone to open. Te mayul kenn mu ubbi. Ubbiwul, mayul kenn mu ubbi. The lunch was chicken rice wala rice and chicken, okay. The lunch was chicken rice. Te añ bi ceebu ginaar la woon seen añ bi. Hey, look over there. Donc dañuy waxtaan ba ci kanam ak kenn xarit bi ne ko xoolal fële, xoolal fële. Look over there. Donc lim ko doon nettali àggul. Look over there, xoolal fële. Over there mooy fële. That boy, he looks like Ali. That boy, he looks like Ali. Waxambaane bële niroo na ak Ali de. Donc look like mooy niroo. You look like your family. Yow yaag seen famille daal yéen a niroo.
Donc you look like your father mooy yaag sa baay yéenay niroo. You look like your brother mooy yaag sa mbokk yu góor, moo xam old brother muy sa mag bu góor, old brother mooy sa mag bu góor, wala young brother muy sa rakk bu góor. Donc you look like your mother, yow ak sa yaay yéen a niroo. You look like your sister, yow ak sa sœur yéen a niroo. Donc look like mooy niroo. Who and where? Who and where? Lim koy won gisut ko de, moo tax mu ne ko kan ak fan, kan ak fan. Who and where? Lu ko that boy behind the tree, that boy behind the tree, waxambaane bale ci ginnaaw garab gi. Behind mooy ginnaaw. With the girl, with the girl, du gel de, di gel du gel de, girl, girl. With the girl, ànd ak xale bu jigéen bi. With mooy ànd ak. I am with you mooy maa ngi ànd ak yow. With, ok, with the girl, ànd ak xale bu jigéen. Let's go over there. Let's go there. Let's go there. Let's go there. Let's go there. Nañu dem foofu. Let's go there. There mooy fan? Mooy foofu. Donc here mooy fii. Go mooy dem. Gis nga, come mooy ñëw. Let's go there. Ñu wax nag let's, donc let's, let's rek la ñuy wax. Let's go, let's, let's. Donc tey bi daa mel ni doo ko lire. Let's, let's go there. Nañu dem foofu wala nañu dem fële. For doing what? For doing what? For doing what? Donc for doing what? Donc proposition for nag moo tax doing jël ing te du present continuous bi. Beneen règle la. Ok, ñu fa àgg incha Allah dina leer. For doing what? Ngir def lan? Donc nee na ko ñu dem foofu. Kële niroo na ak aale ki taxaw ak xale bu jigéen bale niroo na ak aale. Mu ne ko nañu dem foofu. Mu ne ko ngir def lan? Donc kon doing bi bu jàpp na present continuous de, beneen règlement la. For doing what? Ngir def lan? To tell the girl that Ali is crazy and he is lost. To tell the girl Ali is crazy and he is lost. Ñu wax xale bi ne ko Ali dof la, dafa réer. Donc comme que ñoom Ali daf leen def lu leen naqari, il faut ñu jéem ko sosal. To tell the girl that Ali is crazy and he is lost. Ñu wax xale bu jigéen bi ne ko Ali dof la bu réer, maanaam dof bu réer la, yaa ngi taxaw ab dof bu réer. Donc bu ñu ko waxee ngir mu découragé, tey du yomb de. Since last month his family are looking for him. Dañ koy wax ne ko since last month his family are looking for him. Since last month his family are looking for him. Ci weer bi dee nii ba léegi ñoo ngi koy seet. Donc since bi, on peut pas le traduire comme en français, en wolof depuis, jamono ba. Waaw, ci weer bi dee nii ba léegi. Donc last month mooy weer bi nga xam ne moo passé, month mooy weer. Ba léegi nii ñoo ngi koy xool. Since last month his family are looking for him. His family bu ñu ko waxee nag, donc mën nga wax is looking for him, mën nga wax are looking for him. Dafa bokk ci noo yi nga xam ne donc mën nañu nekk pluriel, mën nañu nekk singulier, mooy family.
From group also. If we tell that the girl, she will believe us. If we tell that the girl, she will believe us. Believe us. Believe us. Okay. If we tell that the girl, she will believe us. Bu ñu waxee loolu xale bi, danañu gëm. Donc nañ ko wax ne ko ndox bu réer la, ay mbokk ma koy seet, danañu gëm. If mooy bu ñu, saa suñu. Donc if I, saa suma. Ok, if we tell that the girl, she will believe us. Bu ñu waxee loolu xale bi, xale bu jigéen bi, danañu gis. Donc xale bu jigéen, bind mi laa bañ ma gudd, moo tax bu ñàkk bi rek laa andi bu jigéen bi, mais bu ñu waxee girl rek mooy bu jigéen bi. Ok, let's go together. Let's go together. Ok, let's go together. Ah, ok, waaw, nañu ànd dem. Ok, let's go together, nañu ànd dem. Donc buñ demee dañ ko napp. Oh, ndeysaan, ah, dem dafa siis de. Ok, let's go together. Waaw, nañu ànd dem. Ñuy xool buñ demee nag nan la ñuy def ak xale bu jigéen bi ak Ali. Hey. What's up, the pretty girl? What's up, the pretty girl? What's up façon nuyoo la. What's up, the pretty girl? Naka moom, xale bu rafet, xale bu rafet, naka moom? The pretty mooy rafet, moo beautiful ak nice. What's your name? Ñu ngi koy laaj na ko noo tudd. What's your name? Luy sa tur? Xale bu jigéen bi nee na my name is Fatima. Maa ngi tudd Fatima. My name is Fatima. Déglu bu baax fii nag, yow miy seetaan, déglu bu baax. Mooy wax bi léegi nag, but my nickname is Tima. Waaye ñoo ngi may woowee Tima. Gis nga name ak nickname. Dañu ne ko what is your surname? Luy sa sant? Ba léegi gis nga what is your surname? Luy sa sant. Donc génn nañ ci wàllu nom bi, ñu ngi ci sant bi. Déglu bu baax façon yi nga xam ne la anglais di waxee sant. What is your surname? Ni ko my last name. Gis nga da ko posé question, my last name, sama sant. Gis nga romb nañ surname muy sant, last name tim sant la, sama sant. Mu ne ko waaw, yes, waaw. Gis nga tontu bi, my family name is Jara. Maa ngi sant Jara. Gis nga last name ak surname ak family name yëpp benn la, foo ko déggee ñuy wax la ko rek loolu la. Ok, léegi nag day nuyu Ali, nee na Ali lay nuyu. Donkey, how are you? Mbaam, na nga def? Donkey, how are you? Mbaam, na nga def? Léegi ñu xool nag fii, who is the donkey here? Who is the donkey here? Kan mooy mbaam mi fii? Who is the donkey here? Who is the donkey here? Kan mooy mbaam mi fii? Ki mën na tooñ ndeysaan. You are the donkey, horse, goat, sheep and cat. You are the donkey, horse, the goat and the cat. Gis nga donc tooñ rek pour tooñ indil ko problème parce que moo tëjoon bunt bi. Ok, you are the donkey. Yow yaay mbaam, yaay fas, yaay bëy, yaay xar, yaay muus. Donc you are the donkey, you are the horse, you are the goat, you are the sheep, you are the cat. Yes. Say yes, nee na ko waxal waaw. Say yes, waxal waaw. Yaay mbaam, yaay fas, yaay bëy, yaay xar, donc yaay muus, waxal waaw. Ok, bëgg a defal bagage. Say yes, waxal waaw. And shut up, waxal waaw te nga noppi. Donc le fait que ñoom ñuy deux, ñuy trois, Ali moom kenn la, dañ koy napp, il faut mu noppi quoi.
And shut up, te nga noppi. Kon lu ñuy wax shut up mooy noppil, mooy tëjal sa gémmiñ. Shut up, ok, te nga noppi. Here is not your house. Fii du seen kër, fii du seen kër. Waaw, waxal waaw, lu ma la wax, waxal waaw te nga noppi. Fii du seen kër, ok. Here is not your house. Fii du seen kër.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.